Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Pape Alé Niang di jàmbaar fàq tëdd, ñu mun ko ndeysaan. Lu tax mooy ne Pape Alé Niang, c'est un exemple de la société, un exemple de la résistance, un exemple boo xam ni Yàlla rek la doyloo. Bokk na ci ñi nga xam ni ñoom lañ gën a oppressé ci kaw suuf Sénégal, mais doo ko dégg mu jooy, doo ko dégg mu jooytu, doo ko dégg mu naqarlu. Mi ngi koy dund ak foi am ak dignité am. Te ni Ousmane Sonko di subir ay injustice, ay persécution, noonu la koy subir moom Pape Alé Niang. Kenn werantewul ni diggante 2021 ba 2023 amul benn journaliste bu ko gën a subir ci mettit, naqar ak li ko gouvernement bi di teg. Pape Alé Niang jàpp nañ ko fi ñaari yoon, dugal ko ci kaso bi, te amul benn loo xam ne moom lañ ko toppee. Kenn gisu ko, kenn déggu ko. Gouvernement bi di ko jaay doole rek, parce que jéem nañ ko woo pour corrompre ko, pour jox ko alal àdduna ak li ci biir. Waxoon naa leen ko, loolu man maa leen ko waxoon. Njabootu Macky Sall, jabaram woo nañ Pape Alé Niang ba kër Macky Sall, ñëw na fa wàcc, proposé nañ ko monts et merveilles. Ban journaliste moo mun a toog fii ne dund na loolu? Pape Alé Niang rek moo ko fi dund. Ñu proposé ko monts et merveilles, proposé nañ ko fa ay oto, ay kër, ay terrain yuñ koy daggal partout. Kooku yaakaar naa ne bu ko nangoon tey, ah, di ngeen gis beneen Pape Alé Niang bu dul bii. Boobu Marème Faye ngi toog, Macky Sall ngi toog, ñeneen ñëpp a ngi toog, ay directeur de cabinet Macky Sall ñëpp a ngi toog. Dafa lànk ba tëdd ci suuf ne soxlawul fukki dërëm, day dese ngorom. Yaakaar naa ni loolu rek war na mën a tax ñëpp jàfandu jàpp ci Pape Alé, te xam ni xeetu gor yooyu bareetu fi ci kaw suuf. Loolu yëpp mu dund ko, te mënoon naa trahir, mënoon naa wor, mënoon naa def ni ay maasam, ay journalistes yu bari yu def lu mel ni moom, waaye defu ko. Mënoon na ko def ci kaw ni liggéeyul fu nekk ni ci benn journal, liggéeyul ci benn média. Bu ko neexoon toog ne kenn fayuma, awma média, liggéeyuma ci benn média, sama média bi buñ ko seetaanee ay vues laay xaar, xëy na du demee noonu comme ni ñu koy waxee, balaa ma cee lekk fa un franc fande. Xëy na bu ko neexoon wax loolu ne xaaral ko, man média rek laay def te liggéeyuma ci benn média, je suis indépendant, xaaral ma encaissé dem toog jàpp sama njaax wala jàpp sama lees wala xool nu may waxee wala may leen seen jàmm. Mais Pape Alé Niang defu ko. Donc mu munoon ci lu gën a yomb pour wane ni Pape Alé Niang exemple la buy wane ni même boo ñàkkee bul ñànki, même boo ñàkkee bul jaay sa ngor. Parce que moom ñeneen ñi ñu ngi liggéey ci ay journaux, ñu ngi liggéey ci ay médias, mais moom liggéeyul ci média. Donc Pape Alé Niang kenn fayu ko, amul benn directeur buy fay Pape Alé Niang, du yow yaa koy fay, du benn média bu mu nekk bu koy fay. Donc Pape Alé Niang ngoram la desel, jooytuwul, jooyul, talalul loxo, newul cotiser leen ma. Ku gën a gore kooku, ku gën a gore kooku, ku toog ak Macky Sall, Marème Faye, ñu ne la proposé la monts et merveilles, nga lànk tëdd ba ci tëdd ci suuf te liggéeyu ci benn média. Mais ba léegi gisoo leen ko mu ne cotiser leen ma, gisoo leen ko mu ne saraxel leen ma, gisoo leen ko mu ne leen boole leen may ma wala sa non non non, mi ngi ci ngorom, dese ci ngorom, muy metti ci moom muy muñ, mu metti ci moom muy muñ. Ba léegi Pape Alé Niang jooyul, jooytuwul, tàllalu leen loxo. Kooku c'est un exemple de résistance, c'est un exemple de gor, c'est un exemple de garmi, c'est un exemple de nit bu ñu war a chanter ses louanges, parce que kooku wane na li nga xam ni gis na monts et merveilles bu ñu ko proposé mu lànk ne fas yéene na dee ak ñi ñàkk, fas yéene na dee ak baadoolo yi, fas yéene na dee ak sénégalais yi yu oppressé, opprimé. Waxoon naa ko ko nag, newoon naa ko grand, wax naa ko ci live bi, ne ko grand Macky Sall woo na la di la proposé nga bañ, léegi nag dina tàmbali di xeex ak yow. Xeex bi moom Macky Sall bu la proposé nga bañ, lu ci njëkk a tegu moom mooy fas yéene nag raak ak yow, utiliser armée, utiliser police, utiliser gendarmerie, utiliser force yi, utiliser lépp lu mu yor jëmale ko sa kaw. Depuis boobu Pape Alé Niang amul jàmm, amul salaam, amul dund. Xeetu torox tànge bu ne Macky Sall jéem na ko ko def. Fekk na ko ba këram mu nekk ak njabootam, mu ne ko fa donget jël yanu bu max jabar ja, bu max njaboot ga, xale yi jooy jàllaxoo, mu yanu seen baay dugal ci oto yóbbu ca kaso ba lañ ko mujjee fekk ca Sébikotane.
Grève de la faim la mu def, wootewul, jooyul, jootuwul, nekk ci xeexam, grève de la faim, di grève de la faim ba toll ci dund dee. Macky Sall daw, tiit, ragal, ñu bàyyi ko. Ba mu ñëwaatee commencé waxaat, ñu nangu passeport am, nangu ay portable am, ñu ne déet na waay. 4 fan lañ ci teg, matul sax une semaine, ñu fekkaat ko ci ale Pape Alé Gueye yooyu muy defar pneu otoom, ñu ne ko fa danget jàpp, jëluñu ko yóbbu, ñu yóbbu ko këram, jël ordinateur bu muy liggéey, ñu ne ko danget jël, jël portable am yu fa newoon, ñetti portable, ñu ne ko danget jël. Boobu jëloon nañ passeport am bu yàgg. Donc vidé kër ga ba mu jeex ci lépp lu mu moom, jàpp ko ci ale Pape Alé Gueye yooyu, yóbbu ko këram, toroxal ko fa ci kanamu jabaram ak ay doomam. Encore une fois, wan jabaram ni jàpp nañ seen te boobu diggante kaso bi deful sax une semaine, ñu jàppaat ko ci recommandation wu Marème Faye Sall ak ñoom Thierno Bandom. Ci recommandation ñoom Thierno Bandom, boo déggee Thierno Bandom mooy Marème Faye Sall, parce que bras droit am suqam suqam la. Ci recommandation Thierno Bandom, ci recommandation Marème Faye Sall, ñu dem toppaat ki nga xam ni moom mooy Pape Alé Niang, jàppaat ko, yóbbaat ko këram, toroxal ko, nangu ay bagaasam. Te déggoo ko muy jooy di jooytu boobu ba léegi mi ngi ci topp. Waxoon naa ko ko nag, ñu ngi may dégg, newoon naa ko gars yi Mamadou Seck nangu passeport am, daf ne woon dafay dem faju ji, parce que Pape Alé Niang yàgg na voyager, dem ay Amérique, Europe, fépp, partout dans le monde, am na partout ay visa. Ñu jàpp ko grève de la faim. Deuxième bi ñu jàppaat ko, nangu ay ordinateur am, passeport am nangu woon nañ ko ba léegi joxuñu ko ko, boole ci nag nangu ay portable am, jël ko dugal ko ci kaso bi. Dafa grève de la faim bay waaj a dee pour ñu génnewaat ko. Waa léegi lan moo tax ñu nangu ay ordinateur am bu muy liggéeyee? Moom liggéeyul ci benn média, ordinateur am la am, dafa jaayante pour jënd ko. Lan moo tax juge bi Maham Diallo, Mamadou Seck nangu passeport jàmbur teg ko fan? Waroo voyager, waroo dem fenn, waroo faju ji, fii lañ lay topp toroxal la. Te lépp lu ko waral moom mooy bañ ko jéem a jënd mu bañ moo indi lii de, parce que bañ ko jéemee jënd mu bañ, loolu moo indi lii lépp. Bu ko nangoon tey jii mi ngi ci jàmm wala la am, mais dafa lànk ba tëdd ci suuf ne mukk, kenn du ma jënd, du ma xar, du ma bëy, du ma mbaam xuux. Mu jaayante ko ndax Sénégal. Donc ñu jàpp ko, dugalaat ko ci kaso bi, mu grève de la faim bay waaj a dee, ñu génnewaat ko. Tey jii mënul jot ci passeport am boobu, ñu confisqué ko ne duñ ko jox passeport te duñ ko defalal passeport. Mënul voyager, mënul dem, mënul dikk, bu feebaroon day waaj a dee tamit du génn. Ñu nangu ay ordinateur am yi muy liggéeyee, nangu ay portable am. Mais ba léegi xool leen Pape Alé, est-ce que nuroon na leen nit boo xam ni dañ koo tooñ? Est-ce que nuroon na, wan na benn yoon faiblesse? Est-ce que wane na benn yoon jooy? Est-ce que wane na benn yoon nit ku yàmbar wala nit ku ñu jekku? Est-ce que wane na ko? Pourtant day live ngeen fees fa dal. Mais xool leen xeetu bravoure boobu, xeetu ñàmbaate boobu, ku nekk war nga koo jàng ci Pape Alé Niang. Ku ne war nga jàng xeetu ñàmbaate boobu ci kaw ci Pape Alé Niang, parce que tamit dañ ne picc li muy woy ci kaw garab du loolu lay woy ci loxo gone gi ko jàpp. Pape Alé Niang, lu tax mu gën ñu nekk jàmbaar ñun ñi mooy la muy wax fa mu koy waxee, ñun ñii ñëpp ku fa nekkoon doo ko waxee noonu, wala heure bi yaa ngi ci kaso bi wala rey nañ la. Danger yi muy encourir nekk Sénégal di tenir, di leen tenir tête nguur yu day ni nguur, di leen tenir tête, di résister. Ñun yomb na lool fu nekk ni mën nañu résister, on résiste, mais nekkuñu fa, ñoo ko gën a yombale foofu. Moom li mu mën a wax, ñun ñi ñëpp ku ñu fi yànn woon yóbbu foofu doo ko waxee noonu. Déedéet, mënoo ko waxee noonu. Boo ko waxee noonu dee rek wala ñu effacé la. Boo ko waxee noonu rek ñu effacé la bu baax bu gaaw, soit ci kaso bi, soit ñu éliminer la doucement, wala ñu posone la, wala ñu rey la, dem seen yoon, jàll ci leneen, au suivant la ñu wax. Mais ba léegi lu tax ma ne leen xeetu résistant la mooy loolu lépp dawul, deltuwul ginnaaw, te wanewul benn signe faiblesse wala signe ku ñu mëne wala koo xam ni dañ ko gagné. Mi ngi résister ba léegi, di woote, di wax, di xeex, continuer. Mais bu leen fàtte ni lu tax ma wax ci moom tey mooy bu leen fàtte ni mi ngi subir ay injustice. Ni ñuy xeexalee Ousmane Sonko ci injustice yi muy subir, même chose la Pape Alé Niang di subir. Dañoo nangu passeport Ousmane Sonko, dañoo nangu passeport Pape Alé Niang, te Pape Alé Niang du politicien, un journaliste. Ñu nangu ay ordinateur Ousmane Sonko, ñu nangu ay ordinateur Pape Alé Niang.
Ñu nangu ay portable Ousmane Sonko, ñu nangu ay portable Pape Alé Niang, ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, ñu jàpp ñaari yoon Pape Alé Niang tëj ko ci kaso bi. Ousmane Sonko di grève de la faim, Pape Alé Niang grève de la faim, grève de la faim, grève de la faim. Oppression yi Sonko di subir, même chose presque le Pape Alé Niang di subir, te Pape Alé Niang mënoon na ñàkk parce que du politicien, séntuwul nguur, yootuwul nguur, wutul nguur. Donc kooku lépp lu muy subir ci injustice rek, dara du ci yoon, dara du ci dëgg, mais dañ ko jaay doole, dañ koy fitnaal parce que dafa refuser ne du jaay ngorom, dafa refuser ne du ànd ak ay oppresseur ñuy oppresser peuple sénégalais bi. Donc di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko wax ni grand, nous sommes avec toi, de tout cœur avec toi, ci metti ak oppression ak pression ak tamit jéem a gàllankoor gu ñu lay teg, loolu nguur gi di teg, ak xeex gu mu nekk di xeex ak yow. Di la wax ni fàttewuñ la benn yoon, on est de tout cœur avec toi, di la ñaanal te bu soobee Yàlla xam nañu ci résistant brave, mais duñ la mën a dara dara. Le combat continue grand. Metti na nag parce que waroon nga mën di dox say soxla. Nit boo xam ne joxoo ko liggéey, newul ci benn média, benn média amul fitu jël Pape Alé Niang, benn média, benn média amul fitu jël Pape Alé Niang. Ñun ñëpp a rasu, ñëpp a daw, mu deseeg boppam. Créé na autour de lui média boppam, wut bureau am teg, wut ordinateur am teg, ñu nangu ordinateur mu wutaat beneen teg, di góorgóor di ñafe, ñu nangu benn MacBook Pro mu tegaat beneen ordinateur di teg, di góorgóor di jógo ko daanu. Te bu ko neexoon ne sama grand frère mi ngi ci gouvernement bi, sama grand frère mi ngi ci administration bi, parce que am na grand frère boo xam ni mi ngi ci administration bi di liggéey, nekk ministère du finance et du budget. Mais ba léegi gis nga nu mu résistant yi, parce que famille indépendante la. C'est pas que grand frère bi ci day liggéey que moom it day def lu grand frère bi def, wala grand frère mun na def pression ci moom. Loolu ça n'existe pas fii, ñëpp indépendant. Donc keneen nangul parce que sa frère moo nekk fii comme et cetera et cetera. Maintenant ginnaaw bu ñu ko santee, gërëm ko, di ko ñaanal gudd fan ak wér, résistance, yal na Yàlla def ndam, defal ñu lu kawe suñu njort ci xeex bi, luñ ci yóotu yëpp pour askan wi, yàlla na ko Yàlla sottil, defal ñu lu kawe suñu njort.